من القديم إلى المخدوم ميزان لا ينتهي أجره كيل وميزان. من القديم إلى المخدوم ميزان.
Ganna ba ci Biram Penda Njiime mi nga xam ne moo Ayib Baaba ñoo bokk ndey ak baay ak Almajéen ca Ayib Baaba moo jur al Ndumbe Alsaan mi gàddaay ànd ak Alsaan Binta Je ak Sala Jaxeer. Ñooñu ñooy Njaañ tey. Njëkk a ngi nii di ma dégg. Soo ñëwee njëkk ñëw nga Njaañ. Moo tax ci sama biir waxtaan sax maa ngi wax ne njëkk bi mu ñëwee ci gàttal rek askan yu bari la fi meenoon. Tey boo demee ñi sant Samb muy Cambeen Samb mi ngi nii sunu wet nu dégg. Waare Siise mi ngi fii sunu wet dëkk la woon. Ñi sant Jeng, ñi sant Njaay, ñi sant Jóob ak ñi sant Wadd, kenn ku ne jaxasoo ngoog ak njëkk ci meen. Waaye nag njëkk ak ñëngeen muy Mbañ Sàmb mi nga xam ne tey mooy maam yi jàmbaar yi toog, ak maam Njaga Fatim Jaañ mi nga xam ne moo sanc dëkk bii ci 1682. Maam Njaga Fatim nag la ko booleeg njëkk mooy Anta Dikkeeg Njaay moom Njaag Faali. Looloo ko booleeg njëkk moom Sala Jaxeer. Moo tax moo am ca Njaga Anta Dikke ak Moussa Anta Dikke. Ñooñu ñooy njaañeen tey. Wax naa ko ci biir waxtaan wi, Mbañ Sàmba seen maam bi muy ñëw fii nekkul woon ceddo bu xamul fu mu jëm, du woon ab ceddo, ndax aafe la dëkk man di alxuraan, doon ab sàmm, bari doole lool. Moo ku ñuy wax Mbëñik Anta Mbaay ci Pataar ñoo yemoon. Mbëñik Anta Mbaay moo ñi sant Mbaay. Ñooñu bi ñuy nekk Pataar, Mbëñik Anta Mbaay nekkul woon ceddo, ñooñu ay sëriñ lañu woon. Loola moo waral sax sëriñ Momar Anta Sali bi muy jóge Saalum di sanc Pataar 1867, booba Mbëñik Anta Mbaay moo ko taxoon a jug, ndax mooy mbokkam. Ndax Mbëñik Anta Mbaay moo jur Débbi, Débbi jur Ousmane, Ousmane jur Awa Mbaay, Awa Mbaay moo jur Mouhamadou Bousso, nu koy wax ma Bousso Awa Mbaay mi nga xam ne moo meññi Maam Jaara Bousso, mi meññi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbañ Sambaat bi muy jóge Ndéem di ñëw fii, ñëw fi woon ci dafa nekkoon ab ceddo. Mbëñik Anta Mbaay maam seen maam bi muy ñëw ñëwewul woon ci damay wut moomeel, dafa ñëwe woon ci fu muy wéetale boroomam, fu muy jaamoo Yàlla ak fu muy liggéeye, ndax booba sàmm ak jàng moo fi nekkoon. Loolu moo ko jële Afe Jolof. Ndéem escale la, escale la. Waaye ci baatin jàmbaar ji sant dëkk bii muy maam Njaga Fatim, Matar Amina mi ko meññ wàllu yu la, ma nga jóge gànnaar. Matar Amina wax naa ko ci sama biir waxtaan, bi mu ñëwee ci réew mi ñaanal dameel, dameel dem am ndam, bi dameel dellusee dana ko wutal fu ma la dayal. Booba garmi yaa ngi fi, soño yaa ngi fi, muyuy yaa ngi fi, géej yaa ngi fi, mbéy yaa ngi fi, benn bu ne am néeg la. Waaye nag gelawaar yi ñu ngi fi woon. Bi mu laajee ku nekk luy jukkoom nu wax ko ko, benn jukko rek laa ciy nettali muy garmi. Xam nga tey koo wax mu fëgg dëndëm ne man garmi laa. Garmi, waxi garmi ak xiinu wax set ñoo yem. Garmi day xëy wax la ngoon mu deñ. Waaw, nu ni kooku bu jub sëriñ amee soxna am ci doom nu muy mel, nu ni mën naa mel nu ne. Nu ni gelawaar, nu ni gelawaar du fen du wor. Nu ni bu jub sëriñ amee soxna nu ne ah dana mat sëkk sëriñ yu afu ci alxuraan bi mu doon. Xam ni sëñ Njaga ku ko xool léegi toogaayam bu tekk bii ak fi mu toog, fi mu toog ne dégg man di alxuraan, xamee ñëpp miin ñëpp, ku ñëw mu safoon teeg yow. Loolu jukkoy gelawaar moo ko may, jukkoy gelawaar. Gelawaar nag ci Sénégal suñu koy misaal da nga naan da ngay dem ci Buur Siin Kumba Ndoofeen fa dem. Buur Siin Kumba Ndoofeen fa dem bi ñuy seere Serigne Touba ci bureau bi ci Ndar, ana garmi yi, ana géej yi, ana muyoo yi? Moo ne néeg yu baax a fi nekkoon, mais néeg yooyu ñoo wëlbati ko dem seedeel sëriñ bi na day dajale ay ngànnaay. Mais Buur Siin Kumba Ndoofeen fa dem gëmul woon Yàlla, waaye mu ni man gelawaar laa, du ma fen, bu ma fenee génn àdduna. Kon lii moo waral Matar Amina nu jox ko Linguère Fatim Diouf. Mas naa koo wax ci Njaañ, kenn ku ne dar sa giñim ne ngóor si wax na jëya, fekk ni waxuma jëya de. Seen meen Linguère Fatim Diouf la, moom la Njaga Fatim àndal jóge Njambur ca kër Matar Ndumbe ca Kokki ci 82 ñëw fii fekk fii njëkk njaay gii nu ànd ak ma safe Jóob nu dagal ko pénc mi tey ci looro gi muy njaañeen gii. Njaga Fatim nag ak Matar Fatim ak Medun ñoo bokk ndey ak baay. Medun ma nga njaañ dëkk bu ñuy wax njaañug Medun, Matar ma nga sanc dëkk bu ñuy wax Daara Jaañ ca Njàmbur, waaye Njaga Fatim ñëw sanc pàkk bi. Wax naa ko keroog nag ne njaañ ñetti buntu kër la, am na ñu ci tiit sax wax ci, waaye man njaañ ñetti buntu kër la laa mën a wax, ndax njëkk mooy li njëkk. Waaye bi mu ñëwee boot njaañ, njaañ dafa sañcum péncam, mbañ samba ñëw di jàmbaar. Baay Mor Mbodj yàlla na yàlla yokk leeram, moo ma nettali lii de ci kër gu tedd gii maa ngi moom. Moo ma wax ni ma ci moomeelu Ibra Xayta Jaañ, ci moomeelu Ibra Xayta Njaañ ci la njaañ toll nii mu toll. Waaye njaañ ñetti buntu kër la woon, këru mbañ samba gi. Nu ne ko lu tax? Mu ne dafa toog ndéem jokkaloo Njaga Fatim, mu ne ko ñëwal ma sancal la. Booba ñàng na, am na doole, man dina alxuraan ca képp koo xam ne nii damel nga wala ngay buur, xam nga kat mooy mbañ samba ci njàmbaaram. Mu ñëw dëkk ak moom. Ku ne ku ko ñetteel aale Mbooj, nu ne ko aale fu mu jógee? Mu ne dafa jóge waalo, dañ ko waroon a fal barek nu xañ ko nguur, mu gàddaay ñëw. Bi mu dikkee Njaga Fatim sancal ko pàkk bii, moo tax nu ne njaañ ñetti bët buntu kër la, kërug njaañeen gi, kërug ñangeen gi, kërug mboojeen gi. Luy dolli ko doog a dolli ko. Kon askan wi sant ñang nii rek la mën a demee, ndax soo delloo afe Jolof dellu ci Maam Maaram Mbakke mi nga xam ne tey ku tudd Maam Maaram muy askanu Sëñ Tuubaa yéenay seeni meen. Ndax Maam Maaram Ousmane Ba mi ko meññi dafa jóge Fuuta dem sanc dëkk bu neex Mbakke saa ñanka ca Jolof, am fa Maam Sayer Mbakke. Maam Sayer jur Muhammadul Xayri, Muhammadul Xayri am Maam Balla, Maam Balla amaat doom tudd ko Muhammadul Xayri, nu di ko wax Abibullahi, waaye nu gën koo xam ci Maaram Mbakke. Maam Maaram nag seen kër maam la dem Afe, jël fa soxna Awa Ñang, am ci Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, soxna Mbàkke Awa Ñang, soxna Mbàkke Awa Ñang nu jox ko wàllu yu wa njam na njumre jaxate mand ak Bakkar ca gàddaay ga, jóge gàjjaagu ca Mali ñëw ci réew mi, mu am ci Absa Mbàkke ak Xëri Mbàkke ak Muudu Gurel. Absa Mbàkke màgg nu yóbbu ko kala, jox ko Musa Xuja Kumba Daaro, moom ci Xaalima Jaxate Kala. Xaalima Jaxate Kala màgg nu jox ko Pend Kumba Faal, moom ci sëñ Mbay Jaxate werekaanu Sëriñ Tuubaa. Maam Maaram doylewul, nu jox ko Farimata Sekk. Farimata Sekk ak Gay Sekk ak Ndumbe bokk ndey ak baay. Ndumbe màgg nu yóbbu ko warak, jox ko Samba Ayib di maami di bàyyi Matar Ndumbe, moom ci Matar Ndumbe. Gay Sekk màgg nu yóbbu ko Louga, jox ko Sëriñ Mbargu Loo mi sotti ko ci Omarum Ndaam ak Muxtaar des ko nu loo yéen. Waaye nu jël Farimata moom ci Cerno Farimata Ibra ak Ngaan. Waaye Cerno Farimata nag moo jur Mati Mbàkke. Mati Mbàkke moo dem Fuuta, nu jox ko maam Demba Buna, moo am ci maam Ousmane, mu jur Seydi Alaaji Malick mi nga xam ne mbokkum Sëriñ Tuubaa. Cerno Farimata Xëri Mbàkke, Xëri Mbàkke nag dem seen kër maam Afe Jolof, am fa nga ñang, nga ñang màgg nu yóbbu ko jox ko Alaaji Malick, mu jur Sofiyatu. Sofiyatu màgg nu jox ko Alaaji Malick, moom ci sëñ Mansour, am ci sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, am ci sëñ Habib, am ci soxna Faat Si. Kon askan wi sant ñang, soo demee kër maam Bu Kunta ca Njaasaan da nga leen fa fekk, ndax soxna Koddu Jóob Matar Ndumbe, Matar Ndumbe xëri maam, xëri maam Aminta Yàlla, Aminta Yàlla day ñibbi ndaam di dëkk soxna looyeen bii tey muy ndaam kër Ala Seneba Gay, Ala Seneba Njaay Seneba Mbërgu Seneba. Ala Seneba màgg dem ngeen sëy, nu jokko Xuju Kumba sëy, mu am fa kan si na Xuju Kumba Gay dal ak maam ndaag ak daaroog yàlla ak Anta Sekk. Yàlla màgg nu indi ko fii Cilmaxa, jox ko sa xewar Fatma, moom kuni koddu ngoy ndaw, moom kunu jalgaar, moom jalgaar kunu, moom bañ ganna sopp ganna lislim ganna dexole ganna geedoo geet geet sara sara njaajaan njaajaan Aboubacar Abou Darda. Askan wi sant ñang, soo demee kër maam Baye Niass ca Kaolack da nga leen fa fekk. Soo demee kër Baye Niass da nga leen fa fekk. Baye Niass, Baye Niass jànge jéeree ko meññi, jànge jéeri cukkulee ko jur cukkali sara njaajaan. Jànge jéeri mooy jim njim ñas dëkk bi ma xëye tey, am naa fa soxna Fallu ca ñaareel balaa xëye. Jànge jéeri mi leen meññi, jànge jéeri Xam nga li tax histoire am solo, li tax histoire am solo, ñas ji laa lay wax lu ko indi. Ñas dafa dawal course bi raw, garmi yëpp wër ko na jàng raw na course bi, waaye bët ba tuuru na. Nu ne jàng bët ba tuuru na, mu mer, nu ne bu ko kenn waxati, ni leen ko sa bët bi ñas na. Mu am Samba Rajo, am ñeseen, ñeseen moo dellu Jolof. Soo demee Jolof, gelawaar yi ma tudd léegi, gelawaar yi ma tudd léegi, ña nga jógee ca Maysa Waali Maane. Maysa Waali moo ànd ak Moussa Kouta dem sanc Mbisal ca Siin. Nu jël Moussa Kouta may ko séeréer bu ñuy wax Mbarakan John ca Joal, mu am ci Ama Siga. Nu jël Ama Siga may ko séeréer bu ñuy wax Biram Taga Fay, mu am ci Tase. Tase màgg, nu yóbbu ko Ngundaañ, may ko Mari Nduur, mu am ci Mbegaan ak Mbenge. Waaye Mbenge daa dellu Jolof, nu jox ko jigéenum ñuul Njaay, moo am ci lan Mbenge jëleen ak bummi. Waaye jëleenum ñuul ak dawas jëleen ñoo bokk ndey ak baay. Dawas jëleen moo jur Jaynaba Ñas Njaay, nu jox ko benn sërif bu ñuy wax Mohamed Rida, moo am ci Samba Jay la. Samba Jay la moomu moo jur Bëkkëri, Bëkkëri jur Ngañ, Ngar jur Amet, Amet moo jur Alaaji Abdoulaye Ñas ci kaw. Kon askan wi macha Allah, soo ko doon waxtaanee ci réew mi kenn du ci des. Baye Mbaye jërëjëf.
في سواي ماكسا في وطني بأهل بدر قاد لله المنى في البحر والبر وحوس الأمنا شهد لله وأشهد الورى بأنه قاد بهم للصورى علمت الأبرار والفجار بأنني لذي البرايا جار بصرني الله بأني واحد من أهل بدر خاف مني الجاهد أكرمني الكريم والمكرم بأهل بدر وأتاني الكرم نويت سور مالكي على النبي سيد كل أقرب وأجنبي شهد لله بأرضي الكتاب بلا إذن ولا حسن ولا عتاب هدية الله ونعمة الرسول خلد داري الردى وخير رسول رد لي المريد ما كان يفوت من الفجور وحماني عن مفيد رد لغير ذاتي المفاسدا الله سارفا لخير فاسدا مد لي المصالح المريحة من الجنان قاد لي تسريحا دمني الله لدى اغترابي لجنده ولحمه ترابي الله أكبر وأكرم بلا هجر وهور يرتدى وقبلا نويت سور الله بالمباهي وفي مباهي مخلد الرباهي شقى على الأعداء كون أحمدا وسيلتي لخير رب حمدا ويل ينهني بعد انقضاء العبس كيف بل هرول بالعبس زب لخير واحد القهار سوء هواه ليل أو نهار. واجهني إلى الجنان خير ولسواي نحوي ما لدير. إلي قاد الله أجرا حسنا مكثت فيه أبدا مستحسنا. لا ينتهي لنهي أو وعيد لليلة القدر نهار عيد. غاد لي الله تعالى زمان ولسواي طعما تعزما. عزمت وجه ربنا العظيم وأبدا لكان بالتعظيم. دلني الله على محمد وقادني أحمدنا لسمدي. هداني الله بروحه الأمين وبكتابه وأحمد الأمين. يزي عن الغضب والضلال تلازم الهدى مع الحلال. ذكري وسور فيا أباليا إلى سواي لا زال تاليا. وزدت بالله مع التلاوة وقال لي رب الورى حلاوة. إذا كتبت تسارس ربنا وسبح جند العزيز في البناء. لقد العليم والخبير تلقين مون أجره كبير. حفظ دين الله في يدي وفي قلبي بلا زجر ولا مخوف. جاد لي الوهاب بالمدون